Woy Ali Burum Njaay ba Biram Njeeme Kumba.
Mbokk yi, ñu dellu si dégtal leen ci chaîne nationale xew-xewi démb.
Woy Ali Bara Njaay.
Ñu leen defal waxtaan wi Alaaji Asan Roqe Samb Ibrahima Diouf ñu leen di leen xew-xew yi ci wàllu xalama woy Alaaji Ama Njaay Samb, Alaaji Samba Jabare Samb, Alaaji Madior Seck ci machine bi, Maysa Ndoye.
Mbana dem ko yaale amet mbana jom nokki dogi yaay ma defaani Albre Seynabu Sey ba boole nañ ko jaay la sambe boole ko xaañ ngiij boole ko xaañ ngaj boole ko kuddu ko tuurus naaw duru muy aali woyaale Biram Njeeme Kumba.
Mbokk yi, ni ñu leen ko waxe woon ci suñu waxtaan mu leen mujj, ñoo ngi bëgg a yëg si nag ci jeexitu histoire Jolof. Waaye ba tey ni ñu leen ko waxe woon itam, du càggee nu histoire Jolof foofu la yem, du caagee nu fi nu ko tàmbalee woon la dale. Waaye ni ma ko waxe woon rek, ci sama xam-xam toll ak li nga ci xam ne daal mooy li ci gën a siiw. Noo ngi yëg si léegi ci buur ba Jolof boo xam ne ci mujj ñëw la, waaye bokk na ci ñi ci gën a siiw, muy Alburi Seynabu. Siiw gu Lat Joor siiwoon ci Kajoor, Alburi siiw na ko ci Jolof. Dëgg la, lu ko jiitu ay buur ba yu mag am na fi yu def lu rëy, waaye bu ñu yeboonee Alburi ak Lat Joor, bayre bi leen Yàlla jox, joxu ko ñi ci des, donte sax ñooñu def nañu lu ñu deful ñoom. Alburi, xam ngeen ne Kajoor la yaroo, ndax ginnaaw bi baayam génnee àddina, Kajoor lañu ko yóbbu. Fekk na boobu jamono Damel Teeñ may seen joor moo fa ne. Waaye foofu duma fi sori, naa leen bàyyi Alaaji Asan mu leeral leen lu waral loolu ak lu tax ñu daan jël ab lawax di ko yóbbu feneen fu bokkul ak fa mu fekk baax, jàngal ko fa àddina, jàngal ko fa xeex, jàngal ko fa xam nit ñi. Xam ngeen ne itam jógul Kajoor googu ba bés ba ñu ko falee Jolof, muy bés ba mu ñëwee Samba Sadio te ànd ak Lat Joor pour Jëlee fi Amadou Cheikh. Bon, ma bàyyi leen ak Alaaji Asan mu nekk leen tuuti ci ngoneeg Alburi ak li nga xam ne moo waral loolu ma wax léegi ñu def ko bañ ko bàyyi Jolof. Alaaji Asan.
Jërëjëf Serif. Mbirum Alburi Seynabu, loolu nga ci jëkk a wax mooy dëgg. Dégg ngeen nag sunu waxtaan ci Jolof booba ba léegi, wax na ci lu bari ba li ngeen mujj a dégg ak nun mooy diggante Sama Fatim Kuro Nguy ak Biram Penda Njéeme Njote ci Ngeneneen. Wax nañu fi yu bari nag yu ko jiitu yoo xam ne ci jamono boobu la. Wax nañu leen it ni boobu jamono, jamono bu métti la ci Jolof. Moo waral it kenn yàggu ci góor, ndax booba ñi war a falu ñëpp màgg nañu ci wàllu geño ak meen nag, ba tax na fal yi fi am yëpp fal yu gàtt la. Dañu baaxoon nag ñaare bala ñu leen a wax nit la mu def, wax tuuti ci askanam, ndax loolu mooy li ñuy tudde fondation ci tabax. Boo waxee nit na mu juddoo ci wàllu geño ak meen, ñii borom xam-xam bu ñu ko déggee, lu ko def ci jaloor dootu leen jaaxal. Wax nañu leen ne nag Alburi Seynabu mu ngi juddu ci meenum seey. Meenum seey nag meenum ngar mi la ci Jolof, ndax dañu fa am ay buur ba Jolof. Boo ñëwee Kajoor nag jaambur lañu fi doon, ndax am nañu fi ay cër, waaye nekkuñu fi demel, te demel mooy ndomb ko mag ci Kajoor. Nii la juddoo ci meenum seey bi. Ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi njëkk a siiw ci meenum seey mi te tas ci réew mi, indi seex yi ak sëriñ si ak buur yi, fi ci sunu xam-xam tàmbalee mooy Pël Demba ak Meew Demba ak Xumbufu Demba. Pël Demba lañu jox Ndas Wiloo, maam te Njembaalo. Njembaalo ñu jox ko Biram Njéeme Kumba, maam te Jogom Njaay. Jogom Njaay ñu jëlee su ko Kajoor, maam te Lat Jogob ak Cande Jogob ak Ngoone Jogob. Ngoone Jogob ñu jox ko Laman Jamati bi ñu wax Kocc Barma, maam ci Kumba Kocc ak Daara Kocc ak Kéré Kocc. Daara Kocc ñu jox ko Majob Yaasin, maam ci Rey Jóob. Rey Jóob ñu yóbbu ko Saalum ci ba Saalum Ndéné Njaay Maroon. Moom ca Kon Njaay. Kon Njaay ñu indi ko Jolof, maam ci Bakkatam Kon Njaay ak Kombaru.
Nguy Kombaru. Nguy Kombaru ñu jox ko Biram Xuja Tam, moom ci Fatimata Nguy ak Bire Samba Nguy ak Aymeeru Nguy. Fatimata Nguy ñu indi ko Kajoor, jox ko Amadou Yàlla Seey ba, maam ci Seynabu Fatimata Nguy. Seynabu Fatimata Nguy nag dañu yóbbu Jolof ci Biram Penda Ñeme Njote, moom ba ko Koddu Biige, moom Biram Penda Farimata Ndema Dorobe ba, moom Alburi Jaxeer, moom Biram Penda Tabara, moom la Samba Buri Jëleen, moom Biram Jëme Kumba Buur Njaay ba, moom Bukaar Bigi Saa Gule, Biram Kura Kan Tasi Daabu leen, Biram Jëme Yaleer, Jëleen Mbay Layti, Layti Cukkuli, Cukkuli Njiglaan, Njiglaan Sare, Sare Njaajaan, Njaajaan Njaay, Abo Dada. Mu soog ca am nag Alburi Seynabu mi ñuy waxtaane tey. Alburi gane àddina ci 1855, 45. Joxe nañu ci nag ay version ci bindkat yi ak borom waxtaan yu bari, ndax ñii dañoo wax ne 1845 la gane àddina, am ñu wax ne 1846, dem na sax ba am ñu wax ne 1848. Loolu lépp ci borom waxkat yi la, borom xam-xam yi ñoo ko wax, waaye daal ci diggante boobu la. Bi mu juddoo nag, ci noonu ma ko wax ci wàllu meen ak geño, Biram Penda Ñeme Njote jur ko di baayam, Seynabu Amadou Yàlla di ndeyam. Ah, mu nekk nag ci loxoy ndeyam ak baayam. Waaye booba Jolof, booba jamono, wax naa leen ne Jolof bari na xeex lool. Biram Penda Ñeme Njote baayam di buur ba Jolof. Defe naa xew-xew yi amoon diggante ak Soxna Fatim Kuro Nguy, li nu ci wax doy naa dégg. Ba ñu dajee nag ci Ngënëneen, ba ñu dajee ci Ngënëneen, Soxna Fatim Kuro Nguy jekku ko mu saay. Booba nag Biram Penda Njéeme Njote am na rakam ku mu bokkal ndey ak baay ku ñuy wax Lan Koddu Njéeme Njote. Bi mu saayee ci Ngënëneen, mu daldi jël rakam yoo, doomam yooyu, doomi magam yooyu ak doomi boppam, Alburi Seynabu ak Alburi Penda Mbooyo ak Samba Laobé Penda, mu yóbbu leen Ndéem. Ba mu leen yóbboo Ndéem, ah, foofaat moom itam Soxna Fatim Kuro Nguy fekk ko fa, def ko na mu defoon magam. Waaye Biram Penda Ñebe Njote, ba ñu ko jamee, laata muy génn àddina, am na ndénkaane yu mu ba. Wax na ko sax lu jiitu xare ba. Fekk loolaat doon aada joo xam ni amoon na ci pays yu bari. Boo juddoo ci pays di góor di garmi, ñaare dañ lay rawale, wut fu ñu la làqi, ndax bëgg nga màgg. Ndax booba ñi nga xam ne ñooy seq nguur gi te bëgg ko dañuy bare, te kenn ku ne def xelam ci nguur gi ëllëg, Ba boo dee góor di garmi war a falu ne ci pays bi, boo amul gàllaaj lool, sa néegum ndey saxul lool, bu ci Yàlla àndul lool doo màgg. Ba ñaare da baaxoon nañu nag boo dee garmi di góor fokk ñu wut fu ñu rawale, rawatina nag booba Alburi Seynabu moom xam ngeen ni néegum ndeyam muy Kajoor. Ah, la cay pexe nag, baayam bi ko jur saay na rek, baay bi bokk ak ndeyam baay te dàqe woon ko ci ndiim saay na. Léegi nag ñi fi des di bokkam xam ne gone la te bëgg nañu mu màgg, fekk nit xam nañu néegum ndeyam. Ah, ndeyam it boobu mu ngi dund, ñu dale ko indi nag Kajoor. Ah, wax naa leen ne Seynabu Joor ndeyam Amadou Yàlla ko jur, moom Saaxewar Fatma. Parce que Saaxewar Fatma ku réy la ci Kajoor, koo xam ne li di dënd ak di junjung ak di seex ci Kajoor ak Bawol lu bari sëtu na ci moom. Alburi moomu noonu la ci sëtoo. Seynabu ndeyam Amadou Yàlla Saaxewar Fatma. Ñu indi ko nag ngi gis ci ka demee may send joor Samba ma koy jël may send joor bi ñu ko indi woon itam mbokk ma ñoo bokk mel maam. Ndax dama may send joor, joor mi ko jur li ngeen ma xure ci Saaxewar Fatma, fekk it mu demel tey nag yilif Kajoor ak Bawol, garmi yu bari ne fa moom, ñii di jarbaatam, ñii di doomi bàjjenam, ñii di doomi ndeyam, ñii di doomi nijaayam. Loolu daana am ci yooyu jamono. Ñu bokk fa ne nag moom Alburi ak Birima Ngoone Latyr ak Lat Joor Ngoone Latyr ak Maajoor leen Koddu ak Birima Faat Mbend Ngoone Dégén ak Demba Waar ak Maysa Mbay Joor Faal ak Maawa Koddu Ngoy, ñooy ñëpp di doomi buur, ñu bokk fa ne ci ngi gis. Waaye nag Yàlla dogal ñu bokk fa nekk diir bu gàtt rek, dama may send joor saay. Ah, loolu mi ngi am ci 1853. May send joor nee ñu ci li gën a bari ci wax ak bind mi ngi génne àddina 1855. Kon Alburi mu nekk ak moom bariwul, 2 at lay doon mbaa ñett. Ah, ñu daal di fal nag Birima Ngoone Latyr mi nga xam ne Ngoone Latyr ndeyam dama may seen joor ko jur, muy dameel daal di moom it li nijaayam li maamam moomoon. Kon ñi nekkoon ak maamam ñëpp mën nañoo nekk ak moom, ndax la ñu bokkoon ak maamam ba tax ñu ñëw fa, loolu ñu bokk ak moom. Muy ku xajoo góor, ku xajoo ab la wax, ñu bokk fa nekk ñoom ñëpp. Birima Ngoone Latyr nag xam ngeen ni moom yàggul ci góor, ñii ne 3 at la, ñii ne 4 at la gannaaw maamam may seen joor mi mu doon. Ah, mu daal di saay gannaaw 3 at yooyu, 4 at yooyu mu fa la ci góor moom Birima Ngoone Latyr. Diggante bu nag maa jot ko dox na ko, waaye moom it yàggul ci góor. Ñu soog a fal nag Lat Joor Ngoone Latyr. Lat Joor nag Yàlla dogal moo Alburi ñoo bokk noonu ma leen ko waxee, ndax Lat Joor Saaxewar Soxna Mbay mu doon Saaxewar, Saaxewar Fatma. Alburi, Seynabu, Amadou Yàlla, Saaxewar Fatma. Ñu bëggante nag lool, bokkit fi ñu yaroo, ñi leen yoroon te moom Kajoor ak Bawol ñëpp Yàlla dogal ñu saay. Góor goy dox ba ñëw ci loxoy Lat Joor, Yàlla dogal mu déggoo Alburi lool nag, ndax dafa mel ne dañoo bokk jukko ñoom ñaar, ku ci ne Yàlla dafa def nga am fit lool, am xel lool, di jàmbaar lool. Alburi nag tolloogul ci mën a dem Jolof, mu ne fi Lat Joor rek nag ànd ak moom ba bépp xare bu Lat Joor xare ci Kajoor Saalum mbaa Bawol musu ko tàggoo Lat Joor benn yoon. Yépp Alburi ànd na ci ak moom. Li mu yàgg Saalum lépp, Alburi nga nekk ci gannaaw di ñëwee xare woo xam ne it jàmbaram kenn werante wu ko wala fa mas a jaar. Ba ñu dellu see Saalum nag, bi Lat Joor ñëwee nag Saalum, jóge Saalum te ñu joxaat ko Kajoor, mu falu ni bi ma bokk kat ku ci mas a moom Kajoor wala nga am jàmm rek moom Bawol bool si demel tey. Kon nag naa dem Bawol. Fekk na booba ku ñuy wax ci ay Njoor Galo Gànna mooy teeñ ca Bawol. Lat Joor daal di koy attaqué xeex. Mooy xare Saba bi ngeen di dégg, di xare bu rëy ci Bawol, metti it nag. Xare booba Alburi wane na ci njàmbaar gu rëy lool, ndax kere ba ñuy dem Lat Joor dafa ni ca xas la ku ma faral ak ndombo ko nangu naa ko, ndombo yëpp dama koy jaay tey. Ñu ne ko loo koy jaayee? Mu ne xare bi nu jëm ñu koy seq ay jàmbaar dong lañu, ndax ci ay Njoor Galo Gànna mi ko moom du daw du tiit. Ànd ak doomi baay bi nga xam ni ma si tabar ma rek mbaabu maaw booy jaañ maaw Koddu ngoy ñii jaay mbagg baabu du ñu daw du ñu bët du ñu fof. Kon nag bis la boo xam ne bis bu métti la. Kon ku ma joxoon ndomb tànk nangu naa ko, dama koy jaay. Ku ma reyee ci ñooñu kenn rek foo bëgg ma fal la ko. Foofa nag ñi ko gënoon a jege fi di Samba Linguère di Alburi Seynabu moomu, Demba Waar Joor Mbay, Gànkala Mudu Ma Xureeja, Ibra Fatim Sarr, Jaraaf Njaabu Birima Njaay, ñooñu nga xam ne ñoo ay Samba Linguère lañu te ñeme lool, bari gàllaaj lool, ñu jëkkanti ko nag ku ci ne ne ko ne maay rey diw. Looloo waral Alburi ñu ni moo rey may sa sabara mare mbaabu ca Saxbe ba bari ba jaagal jëkk a falu. Loolay dox nag ñu tuddee Alburi bari jaag ci Kajoor. Jaag nag moo ne ci wetu Khombole, am réew la ku ko moom yooyu jamono ba jaag ngay tudd. Ñuy dem nag góor gay dox di dox di dox ba ci jamono nag Samba Sadio bi nga xamee nag sërif Lat Joor xare naa ànd na ak Alburi Seynabu ak borom nag Sene la Prat ak Ibrahima mi wan ñu day jeg Amadou Cheikh Samba Sadio te jekku ko. Foofu nag la Alburi demee nag Jolof ànd ak Lat Joor mu gunge ko ak ci bokkam, ñu soog koo fal ci 1875. Waaye nag gannaaw. Ndax Samba Sadio ñu ngi ko xare ci février 1875. Gannaaw Samba Sadio nag ba nga xamee ni la ñu bëggoon am nañu ko, te lañu soog a yóbbu Alburi nag fal ko Jolof muy Buurba Jolof Sërif.
Jërëjëf Alaaji Asan. Jërëjëf Alaaji Asan. Damay dëggal rek lenn ci li nga wax, ndax dëgg la, baax la woon bu ab la wax masaana bokk ci néeg boo xam ne bariwu ca, dañu ko daan làqi. Waaye pour Alburi defe naa ne dafa doon benn bàjjo, ndax man mosuma dégg kenn kuñ ne moog Alburi bokk ndey ak baay wala sax ñoo bokk baay. Am na sax ku ma doon laaj ndax Alburi am na ku mu bokkal baay, waaye dëgg-dëgg xaw ma ko, te bu fekkee ne auditeurs yi am na ci ku ko koo xam ku ma sa dégg ne diw ak Alburi bokk benn baay, nanu ko yëgal. Yaakaar naa ne néew googu mu néewoon ci fi mu bokkan di benn bajo raw moo raw moo jokk tax ñu gën koo làqi Kajoor. Dëgg la itam li nga wax ne fa la ndeyam dëkk, loolu itam xam naa ne ci la, waaye làq gi Yaakaar naa ne loolu bu néewoon a tax. Am na benn vétérinaire bu ñuy wax Bukar Boydo Ka, mos naa nekk député fii ci Assemblée nationale, bu bind ci Alburi benn bayt ci français. Bayt bu am solo la. Dinaa ci jàng rek lenn ci baat ndax dafa xaw a gudd. Dafa ne: fils de Birame Penda, héros légendaire, c'est la gloire de Mars qui porta loin ton nom, ainsi que ton tombeau qu'on nous dit solitaire, au conquérant fougueux qui savait dire non. Nee na ko yow doomi Biram Penda, képp ku mës a ñëw ne day not réew mi, boo waree taxaw ne ko du fi amee, nga taxaw wax ko ko. Bàmmeel ba nag, jamono bi ko Bukar Boydo wax ci 1945, xëy na booba wéet na, waaye fi ñu toll tey jàkk ju rëy la bàmmeel ba nekk, ba ca digg kuur ba ñu miire booru bàmmeel ba fi dend ak miiru jàkk ji. Bala ngay dugg ci jàkk ji romb bàmmeel bi ci sa càmmoñ. Yàlla def na dem naa ba taxaw foofa. Ci menn at mi itam laa mas a dem Déqale, ñu won ma itam fa nga xam ne fa la ñu denc Lat Joor. Am na sax ñuy wax nag naan wóorul ne foofa la bàmmeelu Lat Joor. Bàmmeelu Alburi itam am na ñu weddi ne foofa la nekk ca Dooso, wutal ko feneen fu ñu nekk. Waaye man dama yaakaar ne bàmmeel néew nañ mu wóor ne fa la diw ne, boo fekkewul ba ñu koy suul, ndax moom boo ko suulee boo fekkee yax sax du wóor ne yaxi kooka. Moo tax fañ la wax ne foofa rek booy ba jàppal ne foofa la. Bàmmeelu Lat Joor daal man Déqale foofa ñu ko wërale miir ko, foofa laa jàpp ne fa la. Bàmmeelu Alburi itam ci jàkka jooju ca Dooso laa jàpp ne foofa la nekk. Waaye Alaaji Dama Lamin, bon, ginnaaw bi nga xamee ne nag Alburi jóge na Samba Sadio, jóge Kajoor, ñëw Jolof, ñu dàq Amadou Cheikhou, nu mu def?
Ah, Sërif, damay baamtu rek ay tënk yu gàtt ci fi nga xam ne fi la Asan jaar, te mu rafet lool te dëgg te neex a dégg. Li ma ci baamtu mooy di gën di wan rek nit ñi ni Alburi dundam gépp ñu ngi ko def ci li war doomi buur, ñu ngi ko def ci li war garmi, ba bi mu dee buur ba Jolof. Ndax ci nettalikat yi noonu leen ko Asan sémbe woon, fa la nu jëlee xam. Mooy Alburi Seynabu mu nga juddoo Jolof ci diggante ñaari dëkk fu ñuy wax Cal ak Yarwaay. Bindkat yi dañoo bari lu ñu bind, waaye am na ñu bari ñu d'accord ci 1845. Wax nañu ni 6 at ci ndawam la ñu xare Ngëne Neen, dénkaane baayam yooyu ak néegum ndeyam ànd ci li mu def. Moo ñu delloo si ko Kajoor, teg ko ci loxol Damel Teeñ Maysa Cend Joor. Moo ne loolu day mënoon naa juru ay, ndax kere bi Dara Farim Kuram Guy di xëye Kajoor di xeex si Jolof bay rey Biram Penda ci Ngëne Neen, keroog mooy jawriñu ngi Damel Teeñ Maysa Cend Joor, waaye ñu bokk ñooy bokk te ñu bokk booloo. Alburi ba mu dellu si ci góoru Maysa Cend Joor la. Seynabu mu dee la Saaxar Fatma, Joor ma Xureeja Saaxar Fatma. Noonu leen ko Asan wax. Ba loola jeexee te Birima Ngoone Latyr foli, Ngoone Latyr Absa Ngoone Aysata, te Aysata Saaxar Fatma. Ba Ba Birima Ngoone Latiir randoo, Lat Joor dikk, Lat Joor Ngoone Latiir Aysata Isa Jeey ab tam boo noonu Aysata Isa Jeey, Isa Jeey moomu, Aysata moomu la Saxar Farba jur, mooy juróomi lingeer yi ñu di lima ci Kajoor ak Sakkoor Samba ak Fatma ak Makhourédia ak Joor, ñooñu Isa Jeey Farim Penda jur. Lat Joor bëtt loolu lépp ba keroog Birima Ngoone Latiir randoo te Kajoor ñam maa joojo te néegub géej bañ ngeen ko Lat Joor ba mu jëkk a jàpp ci Kokki, Alburi fekke na ko ba ci ngëndam gu mujj ba ci Samba Sadio. Lat Joor dellu si Kajoor, Alburi door a toog Jolof. Kon bés yi fi Alburi fekke ci doomi gërmi ji ñu làq si woon, xam naa làq nañu ko, waaye mi ngi fi doon def dayo ba ni mu delloo Jolof. Wàccoon naa Kajoor bi sëy na boobu di Yàlla ndeyam juddoo woon dëkk, waaye Yàlla may ko nag muurum li muy ànd ak Lat Joor lépp. Te Lat Joor 44 xare ak ñeent yi ñu ko jiñ yëpp, Deqale dong la ci Alburi fekkewul. Bi ci des yëpp moog Alburi ko ànd ba mu jeex, fu ñu mas a jëm, lu ñu mas a def, lu guddi mas a naqari, lu mu yaatu yaatu, lu mu lëndëm lëndëm, Alburi ngi ci kanam la. Ba dee di Lat Joor dee Deqale dong la Alburi fekkewul ci jëfi Alburi, ci jëfi Lat Joor. Ñu door nag yegg see ñoom ci kere Samba Sadio. Ba ñu bittee ñu ko Samba Sadio ñëw, ba ñu yegg see Jolof képp nelaw. Alburi ne ah, loolu kat du ma jëkki jàll. Loolu bu amee woon bitim réew damay takk dikk, soo amee fi sama kanam damay faf toog. Nañ ma wol jaraaf ju rëy ak farba, ñu yëgalal ma Jolof ne leen ñibbisi naa, bu kenn bu dara yëngu, man la Biram Penda Njéeme jur. Te xam ngeen ni ba Alburi jóge Jolof, kër Buri Njéeme, kër Biram Penda daje. Ne leen wóor ni ba ñu làq fi Alburi yooyu Kajoor kat, du rekk dañ ne nan ko làq ndax mu màgge fa. Booba kër Buri Ñëbu dafa taxaw jonn. Lu mën nga dañu téye ci sa mbagg delloo la gannaaw. Ñu bëgg nag mu di jiwu tax kër Biram Penda fab Lat Samba mi nga xam ne Lat Kodou Njéeme Njote mi nga xam ne mooy rakki Biram Penda Njéeme Njote, fab doom yi indi ko, bañ a bàyyi nag jikko ji di dab si nag tanoor, ndax wax nañu Lat Kodou Njéeme tanoor laa def ñaari fan ñett yu ne ñu dogloo ko tànk fas ni ko naaru góor yi, Lat Kodou Njéeme rek ko ñëw. Te billaay boo ci ko dara daal ci sa ko, loolu taxoon taw dellu jóg ci Lat Kodou Njéeme Njote, moo tax mu rey dañ koo xaatim. Ba loolu jeexee nag ci la Alburi xamee ni Biram Penda Njéeme saay na ci ngeen leen, Lat Kodou dee na ci ndéem, te moom Biram Penda Njéeme ko jur, mu dellu si nag ci néeg ndeyam bi, doomu ndeyam yi ànd ak moom. Waaye seetaanu leen woon kat, dafa doon ne fi seen kanam di fekk seen bés. Xam naa bés bi ci gën a rëy te mu ne su ko caa bañ a sédd, ñu sédd ko ca, mooy Sambe bi ñu xeex 1874. Jàmm it amatul ba ñu demee Samba Sadio, ba ñu dellu see nag la Alburi nañ ma wool jaraaf bi rëy ak farba bi ñu wax Jolof ni ñëw naa, man la Biram Penda Njéeme jur. Keroog ba Birima Xuja Jóob la ni nañ ma ko woolu, bu ñëw ñu yóbbu ko Njase sang ko fa. Ginnaaw kuy Buurba Jolof bala ngaa toog fenn da ngay dem sangu ji Njase dégg. Man du ma sangu Njase, du ma jëkki sangu Njase, ñu di ko wutali baax dara du ci dugg. Ana Baay Birima Xuja? Mu ne maa ngi, mu ne ko demal ñu sangal la Njase te man ñu def Buurba Jolof. Te neel Jolof kon nañu li ma wax bu ci kenn teg benn baat. Xam naa teg nañ ca baat, waaye ku ci teg baat gis nga ko. Loolu nag jikkoy ceddo yi ne ci biir réew mi, te boo àndee kee, kee ànd ak kee, ngay def jëm ci kee, kee def jëm ci yow. Loolu moo waraloon nag Alburi ni laal Jolof. Moo Alburi bu nekkee Jolof, donc la bu xuree jëne fi itam, Samba Thiel jootaal ne fi itam, bu Kajoor jógatee jëm si ci moom, xanaa xam nañu seen bopp lañu fay fekk. Alburi nag daal di dikk toog. Wax nañu leen ni bi nga xamee ne bakkanam xari jaloor ñu sañcoon Yang Yang ci 1861 nelaw na, ndax moom Amadou Seexu la dajeel, Amadou Seexu ko fa jëkk a jële, ma fa ñëw na fa, jóge fa. Waaye nag ba nga xamee ni Amadou Seexu jóge na ci Jolof nag, gëwuma ni wala waxuñu ma ko ni booba bakkanam xari jaloor mi ngi ci suufu Alburi Seynabu bi muy moom Jolof, waxuñu ma loolu. Tey Amadou Seyxu ne la wecc Samba Sadio bal buri dikkee kenn ku ko tee moom Jolof amatu. Am na sax ñu doon yëngu, waaye ñu yëngu daje na ak ñoom. Ay bokk nag day am daje yoo xam ne bu amee ci biir bokk te bokk yi des ci ba tey. Won leen ni leen kër Biri Ñëbu moo góogoo woon ak kër Biram Penda ba taxoon Aliou ñu làq ko, waaye ba mu dellu see itam daje na ak ñoom daje yoo xam ne dañu wuti àndandoo, ndax ba nga xamee ne Tanoor Fatim Tanooru Goñ ñi nga xam ni Sarafal Ngoon Ndubaana ko jur ànd na ak Bara bett Alburi ci yang-yang. Loolu mooy xare Alburi bu jëkk gannaaw bu mu toogee ci Jolof. Mbett moom moo jëkk ci ay yëfam. Mbett ma Tanoor ko bett ak Bara. Fekk Alburi waxoon nañu dafa amoon seen soxna su nekk mboy naan, mu koy ci suba woo leen ci kër Biram Penda ak i bokkam ni leen kaay leen gunge ma, damay dem mboy naan. Ndeke dafa génn rek benn bés laa mboy naan wala ñaari fan, ñoom ñu dikk yang yang gannaaw. Xamuñu ndax buur a ngi fi, xamuñu ndax buur a ngi fi, dañu dikk rek daal di gën seen du fital rek di daane. Ba sox yére yee bëree nag ca seen boobu di Yàlla saxaar Fatma jàpp génn góor gu ñuy wax Fari Kéwé, ñu ko kaay dëkk bi kat duñu ko lakk ba mu jeex sa borom yëgu ko. Capitaine fasam bii mi ngi ci biir wuddi boobu am na fa lu ma 5 at wala 6 dañu ko wudda rek di ko defar, kenn laalu loolu, kenn du ko takk. Ñu ni Fari Kéwé kaay nga maf ñu fas yi nga dem mooy naan waxal buri borom dëkk bii ni ko dëkk baa ngi lakk. Looloo taxoon ñu faaw ñu maf loo Fari Kéwé capitaine muy dem. Dégg naa keroog bi Alburi xëyee li doy bu daan def, ñu toog di waxtaan, mu toog lenn ci kàngam yi ci ñi def wuro fokk. Dégg naa bu Alburi ne séréer ni man di li ma dégg ci sama nopp bii, bu doon nawet man danoon ne ci digg wax set dënn ko saw rek di ni doon, bu dul loolu muy tëgg naaru góor yoo xam ne fas sama wewu fasu mun ca ñàkk, capitaine mënu ca ñàkk yi may dégg. Nee fi ñu toog tuuti ci lu gën a yàggu dara rek, Fari Kéwé ni jàll ña capitaine ci kawam, fas yi ñaq na xëpp ba Fari Kéwé seet dafa walbati ko daal, ñëpp daal di jóg, ñu daal di jàpp fas yi yóbbu ko ci waar. Ak buy waaj waaj bu njëkk bay layti ne keroog ba ñu ko dugalee ca wana wa, dugal ko ca yéen ba ñu ko doon liggéeyal, ba ñu ko sangee ba téere ko ba noppi, dafa génn génn ci néegu mu ta dañu mujj yëkkati yéen ba teg fale màbb sàkket yi door a jël Jibril ñu teg mu door a war jëm ci nag jëm ci nag jóge nag mboy naan jëm ci yang-yang. Bara taroon ak dikk nañ ci penc mi ci yang-yang, daan nañu sakkati buntu kër yëpp, nanguwuñu kenn ku dugg ci dëkk bi. Bay ne ba Alburi jubee yang-yang lu toll ci ñetti tooli góor, ñu taxawal naaru góor yi mu yàpp mu yàpp, mu dégg sox yi tàkk ci dëkk bi. Mu woote nag laajte ni nag man nit su amee bokk bésam war naa wax ak ñoom doo dugg ci bés bi, nan laay def ak ñii ma jëm ci seen kaw. Dégg naa lenn ci aw nit keroog dañu wax ni ko man de xam naa ni kii la wutu sa gannaaw, demee sa mbokk ma rek la mën a dimbali ca foofa nga yàgg fa la say bokk ne Jolof, xam nga ni ñu ci xëcc yow. Soo demoon Jolof, soo demoon Kajoor mbaa nga yónnee ndaw ca demeel mu ànd ak yow, boo ko fekk boo leen fekk ci dëkk bii de du mat waxtaan. Am na koy déedéet, doonoo bëgg nga jaar ci yoonu Mbadianeen wi dox ndànk dugg biir yang-yang. Soo duggee biir yang boo leen fa fekkee boo leen tukko ñu génn réew mi. Mu bàyyi ba ñëpp wax ba yeggal, mu ne na mbul di mara mun mu ni ko maami, mu ni bu ma xëyee ci dëkk bi ñu tëggal ma sama fuuda yàq law yi fara gàmbare woyal ma way yi ñu ma war a way, ma génn dem boy naan ñii la ko dëkk bi may dellu si dox ca waaj wa mbaa may dox ca xon war naa mun yëg ko tëggal ma tax tëggal ma fuuda mu tëgg, mu tëgg rek fuuda yàq law ba mu sax lool. Nit ñi àndoon ak moom kenn ku ne tëkkaat sa mu xor a defaraat bu baax, xam ne lii bésay dëkk soo ko baraana gàttandoo bay lay ti nee na fital na ko ñetti yoon, benn muy mais bu njëkk ba kenn daal Ca ndaal jiwu capitaine la ko dóor ne boobu dafa bérému. Nee na mu suuf ko ko, nee ba ci des mu suuf ko ko ci paxi wakkani capitaine. Nee buy daw wut si yang yang. Nee ba ca topp nag ci la ko baara fital nag nu xurag dënn ga nga xam ne moom la ñu laxasaaya woon capitaine ba nu xurag a daggee la fas ba bépp. Alburi di aw fital gi mu daal ñu fital ko. Mu ne nag Jolof nañ ma jox fital gii bala ma fee jóg. Waxtu bu dawal ko dawal dikk, boo dikkee ba sukk fi suuf, boo ne jàyyi fital gi boo ko yëkkatee mu fital la nga daanu fa suuf. Bàyyi lay ci nee na benn tukkulóor bu ñuy wax Alsaan bu fekk gane si woon na fi Alburi, am na fi at sax ba war a bëgg ñibbi nag Fuuta. Alsaan nag moo dawal ci lang gën a dikk wut ci capitaine. Daw ba tolloog Alburi, ba mu tolloog moom mu daw mu lef mu maf ñu ci wetu ndijoor fasam ba sukk soo loxo mu cuunaali te ba mu fàttali ko ba mu jóg lañu ko fi ba Alburi jaar leen ci ko bés dund bés dee. Alsaan foofu la yem keroog. Alburi door a yegg seen yang yang ba mu yegg see nuyu ndeyam ni ko yaay naam Njaay naam Jóob, mu ne ko kooku ala Ali, mu ne ko waaw, mu ne ko ay yow de sa dëkk bii mu wax la xàtt de, mu ne ko waaw, mu ne ko ana Alburi Penda Mboyo, ana tuyoon Mbappa Nguy Faama, ana Bokkori Ndeene Koddu, ana Babbu Xujja ku mu laay, mu ne ko ko dëkk bi dara jógu bi ñooñu mu limal wala am ba noppi dëkk bi lakk ci sama kaw di jeex. Ñu door ko dugal nag ci wana wi mu defarwaat nag kiiwaat génn nag dajeeg bara nag ak Tawru Fatim ak Tàngur Boñ Taala mu coro Biram Fatma ak Sall Fall Ngoy ma sàmm. Wax nañu bi timis di jot Alburi génn na leen yang yang ban ñu nga fanaan ca mbaari tëddi céng. Alburi di si nag tëdd ci guddi gi ni nag dafa bëgg daal ñu seetal leen ñooñu fi ñëwoon ba xam fan lañu fanaan, ndax dégg nañu ñu fanaan ci mbaaru tëdd dëkk. Loolu sëriñ ci ubbi Alburi yang yang ak Kajoor foofu lañ ci toll.
Jërëjëf Alaaji.
Weele Seynabu Seyba bolañ ko xaañ ci ngiij, boole ko xaañ ngaj, boole ko kuddu kokki, boole ko rus naa duru, boole ko jàkk géen, boole ko kapteen ci bisu boppam bi ci yang yang feey. Biram benn njeeme njoteeg lan ko du njeeme njote ba ko du biige biram penda fari ma tindi ma koroobe gari diye sakule biram kurakan asa daagule biram njeme yele baaji mbay layte edi cukle cukuli njiglaan njiglaan sara sara njaajaan njaajaan njaabo tadaay way mbana way mbana biram njeeme.
Mbokk yi.
Waaye fay sëriñ njëlbéenu nguuru Alburi Njaay lu yaatu la. Li nga wax léegi mooy dëgg. Mbirum Alburi wenn waxtaan jeexalu ko, ñaar jeexalu ko, ñett jeexalu ko. Mën nañu cee wax lu bari ndax li mu def moo toll noonu. Gannaaw ba nga xamee ne bàyyi ko ni Samba Sadio bi ñu xale ci février ci 1875, mu ànd ko Lat Joor Ngoone Latiir ak borom Ndar Pinet-Laprade ak Ibrahima Wan, ñu dajeeg Amadou Seyxu Ba ci Samba Sadio jekku ko. La ca topp rek mooy Alburi dem Jolof falu. Loolu lañ waxoon ci àll ba ji ñu génne. Ànd na nag moom ba mu ñëw Jolof ci dëkku baayam bi, ñu fal ko. Bi ñu ko falee ba noppi nag, Alburi ku baax la, ku bëgg Jolof la, ku gore la. Mi ngi falu ci 30 atam, ndax mi ngi juddu 1845, mi ngi falu 1875. Loolu boo ko seetee 30 at la képp. Fekkit nag mu xeex xeex yu bari ci Kajoor, ci Saalum, ci Bawol, lépp man na ko Lat Joor Ngoone Latiir. Feeñal ci it njàmbaar yoo xam ni kenn werantewu. Loolu waral ba mu jëm see Jolof, mu yomb ko lool. Ba mu agsee ba fa it nag, waxoon nañu leen ni Sara Njaajaan tërale woon ci Jolof, ni mu organisé, ndax buur bu ma sa falu te boobu ba boobu dalee am ba fi ñu toog, fokk nga am ñu lay jàppale sa nguur, ndax kenn ku ne boo ko joxee lëf mu fonk ko, na mu fonk ko na nga fonk la nga yor, su ko defee nguur ko dina mën a dëgër. Ci Jolof nag wax nañu ni Sara Njaajaan moo ko jëkk a def. Doon yële kumba yeesalaatoon na ko baa mu ca yokk. Waaye bi ñu ñëwee nag ba ci jamono Alburi Njaay, bàyyi lee ci mi nga xam ne dafa doon borom xam-xam bu ñàkk a ñaan, yal na Yàlla sore xam te bàyyam fekke woon lu bari, te mu dund ak bàyyam moom itam lu bari, ndax bàyyam bokkoon na ci ñi Alburi joxoon ndombay tànk. Ku gudd fan la te ku bari woon xam-xam la. Loolu waral mu wax ni Alburi Njaay bi ñu ko falee muy buur ba Jolof, la mu jëkk a def mooy nii la tërale buuram. Ndomba tànk yi nga xam ne mooy sës ci buur ba Jolof, nga xam ne bu fa buur ba Jolof fanaanee àll moo koy wuutu, bu woppee moo koy wuutu, bu saayee moo koy wuutu. Kooku mooy tuube. Ndomba doomi buur la, rakki buur la koy doon. Tuube boobu dafa ko faloon ku ñuy wax Tuube Mbàbba Nguy. Ba mu jógee, mu fal ku ñuy wax Mbàbba Njaate. Ba tey ca gaño ko la bokk, ñoo bokk bàyyi. Ñooñu ñëpp doomi buur lañu, ku ci ne mën ngaa doon buur ba Jolof. Gannaaw ñu sant Njaay nag, bër lépp moo ciy topp. Ndaw lay sant, dëkk Paas. Mu fal ko ku ñuy wax Ceem Ngéme Jigéen. Gannaaw bër lépp, bër la cay topp, Ndaw lay sant, dëkk Lamdu. Mu fal ko ku ñuy wax Alsin Tamb Ñang. Gannaaw bër jël, mu fal Faraba Juréy. Faraba Juréy, ku ñuy wax Sidi Maxtaar la ko faloon, Jeng la sant, dëkk Ngaraaf. Mu fal ku ñuy Fara Baxal, moom itam Ndaw lay sant, dëkk Xataali. Mu fal ku ñuy wax Fari Njéeme Ndaw. Mu fal ku ñuy wax Jàmboor yi xol xol, daana am doomu tànk la ci Jolof bu yàgg ba léegi dana am. Mu fal ku ñuy wax, mu fal Jàmboor yi Lingeer, kooku daana am ci Jolof, mi ngi méngoog jawriñ Mbul mbaa Jaraaf Bawol, ñoo yemal daraja. Kooku mu fal ku ñuy wax Jënde Mbokk Jégéey. Mu fal jàmboor penku ba kasam Firawna la ko faloon. Amoon ndomba ko ñuy wax Faraba Juréy, ci ñu ko faloon mu ngi tudd Mayebe Biige, Faal la sant. Alburi fal ku ñuy wax Fara Njàngal Biram Galo Ñang. Mu fal ca Fara Canoor Biram Jabu Jama Sekk. Mu fal Jaraaf War Xoox Waali Buri Ndong. Mu fal Fara Lawbe Alburi Koddu Jóob. Mu fal Fara Kayar Waali Juuf. Fal Fara Makka Diouf Fara Kayel Biram Saana Jaxar Fay Fara biir kër Asan Sabaan Fara tam Sonko Fari Faal Fara cën ndi tàpp xor ko laax Fara aye jam saare loo bañ ñaar makan di mo kan bootal mu dum ku la Jóob. Mu ñëw nag ci ndombo yi ñeeño yi, doomu doone bari ñeeño yi nga xam ne dañoo dëkk Jolof te yàgg fa am fa séer ñeel bu Njaay faloon ndombo ko ci ne kama ko joxoon ci jamonoom nawet ñi la ko faloon biiru bale ci gisee ak mbuti maram muti biset Samba Faagay Sekk maabo biiru bale ba ca sabaan bisit ma kuma ñaar miim wala nga mbay fara tëgg ma ca ma jigéen fara wude sango awa sow fara xambaan jaajiwal gàmmu fara gàmbale Siré Balla Siré Balla Samb ak Sakho Laaji. Lii Chérif mooy ndombo yi nga xam ne moom laal Bur Njaay faloon ca ba ñu ko fale buur ba Jolof.
Jërëjëf Alaaji Asan, ñu may Alaaji Demba Lamin mu.